Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ku baax ki sëñ Seex, ñun sa taalibe yi fi nekk ci dëkk bi yëpp, ñu ngi lay nuyu lu bari lool te di la ziar, di ñaan ndax ab taalibe sañ na ñaan ab sëriñam. Yàlla suñu Borom yàggal la ci kanam taalibe yi ba nga sut maanaam mooy jur yow fan, te saa Borom yàggal la si yéene lépp loo xam ne bi ne yéene nga ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa sa maam. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ndax sa tànk.